Alquran a ngoog, aaya bii ñuy dugg mu ngee wax ak xéeféeri Makka. Waaye nag du em ci ñoom, mooy waxtu wuñ leen jàngalee alquran dañuy daw, duñ ko bëgg a dégg. Waaw, dañuy daw, duñ ko bëgg a dégg. Maanaam daal bëgguñ dëgg, ci gàttal bëgguñ dëgg. Dafa am nit ñoo xam ne bëgguñ dëgg, lëndëm rek ak wax ju dowu dëgg. Waaye boo leen bëgg yóbbu ci dëgg ñi daw la, soo bëgg ànd ak ñoom ci dëgg rek ñi daw la, soxlawuñ dëgg. Ma waa Màkka noonu la leen ci jamono yonent Yàlla moom, noonu la leen Yàlla, loolu la leen Yàlla di haskan, mooy duñ nit ñu bëgg dëgg daal. Wala xad sarafna, leeral nañ ñun Yàlla, fi haza alqur'ani, ci alquran jile, dégg nga, leeral nañ ko mboolem luy suñuy problème, Yàlla leeral na ko ci pour solfu ko. Waaw, li yasakkaroo, ngir na ngeen ko mën a fàttaleku, li yasakkaroo, ngir na ngeen ko waaroo, li yasakkaroo, ngir na ngeen ko jëfandikoo. Waaye wa maa yasiduhum, yokkul leen ñoom xéeféer yi, illaa nufooran, ndere daw dëgg. Lu alquran leer leer ñi sakk seen nopp yi, lu alquran leer leer ñi soofantal ko. Waaw, Yàlla ne leeral naa lépp, dara lëndëmut ci. Waaw, leeral naa lépp, leeral naa seen diggante ni ngeen war a àndee ba am jàmm, ku ciy njiit noo war a mel, ku ci toppekat noo war a mel, ku ciy góor noo war a mel, ku ciy jigéen noo war a mel, ku ciy doom noo war a mel, ku ciy wayjur noo war a mel, dégg nga, ku ciy jëkkër noo war a mel, kuy jabar noo war a mel, bàyyiwuma dara. Wala qad zarafna fi haasal qur'ani li yasakkaru, lépp laa isi rek pour ngeen jëriñoo ko. Waaye wa ma yasiduhum illa nufura, ñoom ñi wëqande ko topp xale bi dañuy rax ñaraxi rek, nanguwuñ koo déglu. Ka annahum humurun mustanfiratun farrat min qaswara. Alquran daal buñ ko jàngee ñi ngaay daw, gis nga ni rab yi de dawee gaynde ci xàll, ci surutu Muddasir, ni rab yi de dawee gaynde ci xàll, noonu la ñuy dawee alquran. Ka annahum humurun mustanfiratun farrat min qaswara. Waaw, bëgguñ koo dégg. Wa ma yasiduhum illa nufura. Ñi ngee daw dëgg, waaye ñi ngee daw ndaw lu neex, ñi ngee daw alquran, ñi ngee daw jàmm, ñi ngee daw njub. Sécurité bu doyee ngi nii muy alquran. Waaw, li doomu aadama gën a bugg mooy am kaaraange, sécurité. Alquran a ngi nii, waaye ñun dañ ko reject. Waaye dañ ko reject. Moo tax tampongante bi bëri na ci sëy yi, ci kër yi, ci office yi, ci government yi, opposition yi, ci media bi, saaga wante bi, tampongante bi, waxante lu ñaaw, kiñaanante bi, lépp pour jox gannaaw dusturul muslimina mooy alquran. Lii rek. Wa maa yasiduhum illa nufura. Boo ne alquran rek ñi wëqandeku jox la ndong. Waaw, mel ni nag wu ñu riite, bëgguñ koo dégg. Subhanallah. Waaw, léeg-léeg sax bokk na ci seen wax yu ñaaw yi ñoom waa Màkka, ñu ne Yàlla ak beneen Yàlla. Borom bi di tontu ci loolu na leen ñaari Yàlla duñ fi mën a nekk, ñoom buñ fi nekkee danañ xuloo wala ñu xeex. Ñaari Yàlla suñ fi nekkoon ni ngeen ko waxee danañ tampongante de, ndax bu Yàlla ji ne na naaj, Yàlla ji ne ko déedéet, tey dafa war a sedd, nañ taw, Yàlla ji ne ko déedéet, buñ taw tey de. Diw sàngam mi ne gudd fan, Yàlla jël ne ko déedéet, kii dafa war a gàtt fan, danañ xeex ba sonn de. Bu fi ñaari Yàlla nekkoon ci xeex la ñuy dëkk. Benn Yàlla gën a noppale. Qul, wax leen yow yonent Yàlla Muhammadu, na leen law kaana, bu fekkoon ne nekk na, maa woo ànd ak Yàlla, alihatun, beneen Yàlla, kama taquluuna, comme ni ngeen ko waxee, isan booba leen la taxaw dana sàkku ilaa sil harsi, jëm ci borom haras, sabilan, dégg nga, aw yoonu xuloo wala sabilan, yoonu defante. Subhaanahu, sell ñeel na buur, wa taala, ta kowe na, amma yaquluuna, ci li ngeen di wax. Li ngeen di wax nii, Yàlla kowe na ëpp lool de, xolloo wan ak kowe.
Kabiran baraa ji màgg. Yàlla xëpp na loolu. Seen xel yi guddul rek. Bu fi ñaari Yàlla nekkoon ni ngeen ko waxee, konoon danañ mitin de, mitin ma toj. Danañ mitin, mitin ma toj de. Danañ xuloo ba sonn. Kon lii dëgg te wér mooy kenn fi nekk, mooy Yàlla. Loolu moo dëgg, mooy dëgg, mooy borom xaras, sil xarsi, sul xarsil majid, kooku la. Suma borom ne qul, wax leen ne law kaana, bu amoon wala bu nekkoon, maa woo ànd ak Yàlla, aalihatun Yàlla, kama taquluuna, comme ni ko xéeféer yi waxee ne ñaari Yàlla am, isan booba leen lépp taxaw dana, dégg nga, dana sàkku, dégg nga, danañ sàkku ñoom Yàlla yooyu, illaa sil xarsi, jëm ci Yàllaay dëgg ji, sabilan xuloo, sabilan jàppal bàyyil. Subhaanahu, sell ñeel na buur, wa taala te xëpp na, wa taala te jomb na, wa taala te kowe na, amma yaquluna, li ngeen di wax, xolloo wan kowe kabéen bu màgg. Yàlla paase na loolu. Yàlla daal boo ko xamut, tusabbihu, dana sàbbal, lahu, ñeel ko, ci sellal ko, asamawaatu, dégg nga, asamaan yi, asabhu, yeyi juróom-ñaar, wal ardu, ak suuf yi, wa man fihinna, ak lépp lu nekk ci asamaan ak suuf, lépp a ngi sàbbal Yàlla. Soo bëgg a xam Yàlla, Yàlla ngóog. Wa in min shay'in, amul dara, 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 dara ci mbindeefi Yàlla yi, illaa yusabbihu, ndere dana làmboo sàbbal, bi hamdihi, ci sant boromam tabaraka wa taala. Walakin, waaye nag, laa tafqahuuna, yéen de, yéen doom aadama yi, du ngeen mën a dégg tasbihahum, seen sàbbal yi. Yéen fa ngeen xam daraam? Wallahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Dara xamu leen ko. Yàlla nee na lépp lu ngeen gis mu taxaw rek, mu ngi sàbbal Yàlla, waaye yéen xamu leen ci dara. Kooku mooy Yàlla. Waaw. Banu aadama laa yasmacuuna luxatu haulaai al asyaai, maanaam doomu aadama yi mënuñoo xam luxaa mbir yi, luxaa mbindeef yi le, mënuñ koo dégg. Ma min shay'in illa yusabbihu lahu. Wa salika bil asmaai al haaliya, maanaam Yàlla tajliyaat yi dafa am tajliyaat yuy feeñ ci turu Yàlla yi, am na tajliyaat yuy feeñ ci jëmmi Yàlla ji, am na tajliyaat yuy feeñoo melokaanu Yàlla wi. Ñett yi yow boo ko xamut, su boobaa doo mën a xam tajliyaat bu nekk ismu bam taxaw di tudd Yàlla. Te tajliyaat bu nekk dafa taxaw ci benn ismu di ci tudd Yàlla. Amul tur wuy dajee ci ñaari tajliyaat, amul ñaari tajliyaat yuy dajee ci benn tur. Loo gis boo ko xamut am na tur, te lu am tur am na jëmm. La ko tural jëmmal ko ca melo ko, ca melokaan wa, ca jëmm ja, ca melo wa, ca tur wa, loola la la Alquran di junj nii. Waaye yow xamoo ci dara. Dara du hasard, dara du làmbatu. Loo gis di ko xeeb, fekk moo gën a màgg ci Yàlla. Soo xamee Yàlla doo xeeb dara. Moom la Alquran di jàngale ne lépp lu ngeen gis mu ngi tudd Yàlla, waaye yéen nag laa tafqahuuna tasbihum, yéen xamu leen dara di, xamu leen lu ñoo wax. Am na fu ñu jàngoon ci saar wi ñu jeexal daaw bi ñuy jeexal, jàngoon nañ fa fi Yàlla di wax ne garab yi ngeen gis ñuy wëndeelu ni sax dañuy tudd Yàlla di jaayu. Waaw kay. Kon ñi ñëw yeewal. Sama borom ne wa in min shay'in, xamul dara, dara, dara ci mbindeef yi, illaa yusabbihu, ndere dana làmboo sàbbal, bi hamdi, ci sant boromam. Walakin, waaye yéen nag, yow yéen nit, laa tafqahuuna, du ngeen xam, du ngeen dégg tasbihahum, seen sàbbal ya. Waxut sax laa tasmauna, laa tafqahuuna mooy man ngeen koo dégg ak nopp, waaye du ngeen ko xam ci xol. Ndax baatab fiqhu, baatab faqhu bokkut ak samoo, dégg ci nopp bokkut ak dégg ci xol. Moo tax mu ne laa tafqahuuna tasbihahum. Sadaqa allahu alazim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Laa min wan nañu ne time bi jeex na, danañ leen yeewalal programme bi foofu insha Allah ba lundi, ndax samedi ak dimanche programme bi du am. Loolu tam nit ñi xamee ko noonu.
Ñi ngi ñëw nag ubbi leen line bi incha allah ci 446 1193. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Baye Moukhtar Touré, jërëjëf ci tafsir bi, macha Allah, yal na Yàlla fay la, yokk la da nga yëg ko.
Amiin yaa
Mbokk yi, kon mu ngi noonu, comme ni ñu ko waxee, dégg ngeen ko, loolu la ñuy ànd ak yéen rek. Su ko defee ubbi leen bu muy jokko yi 446 1193, 446 1193, 446 11 93. Su ko defee rek man ngeen ci jaar, ñu ànd ak yéen ci tafsir bi, ngeen ci déggee, ngeen ci yokk wala loo xam ne rek moom it moom ngeen ciy laajte ba tey ñu ngi noonu.